Tabarfakalla, projet boobu nag lañu bëgg a fexe ba gàkkal ko. Ña ko bëgg nag, ñaar ñii la: nguuru Macky Sall la ak nguur gu ñuy wax France. Nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñoo ne Sénégal de ñépp mun nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko, ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun. Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal yépp xam nañ ko, ndax ku ñu jox réew jamono lu mat 10 fan ak 12 at, nga liggéey fa li nga fi liggéey ci naka sudul noonu, boo tëddee doo nelaw te yaakaar nga ni boo fi jógee musiba dal la. Moo tax toujours la ñuy bëgg a woon ñoom mooy ñoom seen fulla gi ñuy wone ci ñàkk nekk ci dëgg moo ëpp doole fulla gi ñu war a wone ñun ci nekk dëgg gi ñu nekk dëgg. Xam nga ndax Sénégalais yi dégg nañ li ma wax. Ñépp xam nañ ni nekkuñu ci dëgg, yoruñu réew mi ci dëgg, alalu réew mi randal nañ ko, lii jaay nañ ko tubaab yeeg ñeneen ak ñeneen, tëj nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, duma nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, rey nañu ay nit ci loo xam ne du yoon. Kon loolu lan moo gën a garaaw lool ci ñàkk nekk ci dëgg? Waaye malgré tout moom bëgg nañu gëmloo ni moo ñu ëpp fulla. Ñun gëm nañu ñoo nekk ci dëgg, ci yéene gu ñu am ci réew mi, ci jàmm gi ñuy dawal ci réew mi, ci bëgg-bëgg gi ñu am ci réew mi ak ci Afrique. Dama ne bu dee loolu am na, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Moo tax pexe yi bari na. Weer yi di ñëw, kenn ku nekk na fagaru, waajal boppam, takku, ndax ña ngay pexe ci wàllu terrorisme. Wàllu terrorisme, fabriqué nañu seeni dossiers yu leen neex, jàpp ay nit. Barki démb rek, kenn ci ñi ñu jàpp naan dañ leen di tuddee xawma lan spécial, woote na de la prison ne fi mu ne nii bés bu ne dinañ ñëw def leen pression, ne leen changer leen seen déclaration, wax leen rek ni Ousmane Sonko moo ne suñu gannaaw, moo ñu yónni, moo ñu defloo, moo ñu transféré xaalis bi. Bu ko defee ñu yóbbu leen ci procureur mu arrangement. Démb rek, tey wax naa ci ak avocat yi. Moo wax sénégalais yi nii, ndem si Yàlla François Mancabou, la tax ñu torturer ko ba bakkanam jaar fa. Li may wax nii, ay ñi ko jege ñoo ma ne moom moo leen ko wax, ñu ko jege ci ay conseillers, ne dañ ko ne il faut nga signer PV boo xam ne da ngay wax ni yow da ngay liggéey ak Ousmane Sonko, que sooy dem Casamance d'ailleurs moom ngay dem seeti pour jël ay instructions, que yow en tant que expert yaa doon organiser, moo tax daaw bi ñu buggee dugg këram ñu amoon jafe-jafe. Yow yaay woog Momo nga xam ne ci samay garde corps la, di ko jox ay instructions, parce que yow xam nga suñuy technique. Mu lànk ne leen lii duma ko mës a signer, parce que musuma gis Ousmane Sonko lu dul ci télé, xaw ma ko, musuma wax ak moom ci téléphone, te man homme d'honneur la ci deret ak ci formation, kon duma ko signer. Looloo andi toroxal yi ñu ko toroxal ba bakkanam rot. May seede ci kanamu famille am ne ñoom ñëpp war nañoo am fierté ci nit ku mel noonu. Yàlla ma tim xam ne ni musuma gis François Mancabou, waaye ñaanoon naa Yàlla mu dajale ma, xamle ma ak nit ñu mel noonu, parce que réew néew na léegi ci Sénégal. Ña ngay fenk dossier terrorisme, bis bu ne ñu jàpp benn nit yokku ci. Ña ngay fenk dossier rébellion. Déggoon ngeen fi Ousmane al naka Diatta, Alcoussine Diatta Kabili, ñu dem jël ko, ne kooku it ñoo ngi koy togg pour fexe ba avouer ko ay mbir, ne ko waxal ni yow am nga ay lien ak Ousmane Sonko. Ña ngay fenk dossier 94 milliards, ndax ñoom avocat yi ñu dem di Di saisir sax ay France ak yooyu, xamuñu ni man yéeg naa ko. Dossier 94 milliards, dossier siif, dem nañ ba xam ni benn avocat bu mat avocat Sénégal du dugg siifu ñàkk fayda yooyu, ñu dem di uti ay avocat France. Te consulat bi ci boppam, kuy liggéey ci consulat bi moom mooy porter loolu ci dossier yoo xam ne ne nañ c'est des dossiers privés. Ña ngay waajal loolu également. Façon dossier bu ne ñu ngi koy waajal. Nee nañu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire. Donc saa su génnee di wax, dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne kàddu gu ne ñu ngi koy saytu pour ban kàddu la ñu mën a wëlbati dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation. Parce que xam ngeen lan moo yitte bi? Du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de, ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti. Du loolu mooy seen problème. Seen problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru waajal boppam, parce que Macky Sall waruñoo ëpp fulla. Bu loolu amee rek, mooy li ñuy woote ci souveraineté bi ñu bëgg ñun, indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew, moomaat suñu bopp bi ñu bëgg. Kon loolu du dëgg ci ñun. Li muy def yépp nag, mi ngi ko lal ci ñett ba ñeent. Mu ngi ko lal ci police wala ñiy commandé police, moo ngi ko lal ci gendarmerie wala ñiy commandé gendarmerie, moo ngi ko lal ci benn groupe magistrat boo xam ne ñépp xam nañ leen, waaye mi ngi ko lal ci benn parti média bi nga xam ne saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko. Saa su ne ñu def gros titre bind lu bon, waaye c'est peine perdue, ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi, tuumal nga ko lu ne, yàq nga deram, te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi, meeting am fii, nga war a xam ni sa pexe na sax na. Waaye bu ñu leen xeeb ci seeni pexe, rawatina nag bu ci France duggee. Gis nga, suñu toogee Sénégal bay wax naan France kii la bëgg comme candidat, kii bëgg ko comme candidat rek, wane na ñun tardé nañu. Loolu doo ko mës a gis ci pays yi nga xam ne Angleterre moo leen colonisé woon. Amul Nigéria, amul Ghana, amul feneen. Suñu demee ba journaux français yi nga xam ne ñooy porte-voix de la politique France-africaine, ay Le Monde diplomatique, RFI, France 24, ñoom ñëpp ñëw Sénégal naan dañuy dem ci benn affaire privée di interviewer wala def ay article naan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera, ba pousser Macky vers ceci, nangam nangam. Ça veut dire que ñun duñu réew bu indépendant. Est-ce que France bu amee élection, am na benn Sénégalais bu am sañ-sañu toog fii naan ñun de Sénégal diw diw? Est-ce que président Sénégal sañ na sax naan man diw laa bëgg mu nekk président de la République en France? Lan moo tax ñun ñu ñàkk fayda, ñàkk fulla, ñàkk personnalité ba tey ñu ñuy patam patamee suba ngoon? Loolu mooy laaj bi. Dem nañ sax bañ ne seen dernier article bi ñu bind nee nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko. Ma feddali benn mbir. Gis ngeen, ñun ñi amul benn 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 puissance étrangère bu nekk suñu gannaaw. Amul benn benn réew étranger bu ñu amal relation. Benn président en exercice bu ma mës a waxal directement, président africain bii la, muy Guinée. Awma benn lien, muy ñaari Guinée yi boobu. Awma benn lien avec une puissance étrangère. Waaye nag ma wax lu leer: tey jii su ma mënoon dajeeg Poutine suba suba suba, su ma amoon occasion dajeeg Poutine, damay dem dajeeg moom, waxtaan ak moom, parce que je suis un homme indépendant. Su ma mënoon dajeeg Biden, dinaa dem dajeeg moom. Su ma mënoon dajeeg Buhari, dinaa dajeeg moom. Te bu ma demee, dañuy toog bët ak bët, waxtaan, ku nekk wax xalaatam. Foofu la yem. Ku ma mën a dajeel, dinaa dajeeg moom. Man duma ku ñuy orienté wala ku ñuy wax koy waxal ak koo dul waxal. Je suis un homme libre, indépendant, dans un pays supposé libre et indépendant. Ba tax ñuy wax militants yi ak militantes yi, nañu xam ni lii lépp lu muy gën a firndeel mooy candidat France, ñëpp xam nañ ko, ñi fi France teg xam nañ leen, la ñu liggéeyal France xam nañ ko. Ñun nag duñu candidat France. Tey àdduna du dox ba ñu dem Los Gombaanu di sukk ci kanamu France. Àdduna du dox ba ñu sukk ci kanamu benn réew ci àdduna. Tey na leer, Ñun du peuple français la ñu amal problème, déedéet. Biir France am na ay nit, ay hommes politiques, ay universitaires ak ñeneen ñoo xam ne discours bii ñuy wax ñun moom la ñuy wax biir France. Am na, jarul ma leen di citer, xam ngeen leen. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom, suñuy kuréel daje nañu, ñu ngi waxtaan. Kon du problème mu peuple ak peuple, parce que Sénégalais yi dañu gaaw ci raccourci, mais problème mu régime yi fi nekk ci France, politique bi ñuy doxal, duñu nangu mu wéy fii biir Sénégal. Moo tax li may daanelee mooy waxaat ko France, nañu génn ci suñuy mbir. 2019 dañu génn ci élection bi, ma ne waa France, bu dee am ngeen dégg-dégg, di ngeen xam ni li juddu biir Afrique caaxanteewu ko. Xoolaat leen seen bopp bu ngeen buggee continuer am des relations ak Afrique. Lu ko may di ngeen génn Afrique ci anam goo xam ne du gën ci yéen. Dafa mel ni boobu ba léegi France dégguñu. Moo andi li xew Mali, moo andi liy xew jamono ji ci Sénégal, moo andi liy xew Tchad, mooy andi liy xew Guinée, mooy andi liy xew fépp foo xam ne Afrique boo xam ne France moo ko dominé woon. Lii la ñu bëggoon waxtaan ak mbokk Sénégal, wax leen ni désormais nañu xam ne ñi war a liggéey yépp dinañ ko continuer liggéey, waaye dañoo def cap ci 2024, te bu soobee Yàlla, ñaan nañu Yàlla te am nañu espoir, mooy yaakaar gu rëy ni bu soobee Yàlla dinañu gagner élection boobu. Li may daanelee nag, question d'actualité la, mooy fan yi yépp ñu ngi wax lu jëm ci hôpital Dantec. Sénégal dafa bindoon loo xam ne bu dara xewee rek, kenn ku ne day bëgg nga wax ci jamono ji mu bëggee nga wax. Donte nekkuñu woon fii sax, ñu ngi doon suivre li xew yépp ci hôpital ba. Li ma ciy wax mooy bu njëkk bi, dégg nañu version yu bari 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 ci mbir mi. Dégg nañ ni gàllankoor yu bari dina am ci tëj googu nga xam ne tëj nañ ko ci hôpital bi te waajaluñu ko, waajaluñu ñu fay liggéey, waaye waajaluñu it ñu fay fajoo. Loolu moom dafa bokk ci amateurisme ak cuune ak tiit, ndax dañoo am ay gouvernants yoo xam ne bu ñu leen nee ay milliards ngi nii rek, dañuy tiit. Wax nañu ci gàllankoor yi muy andi ci ñi nga xam ne dañ fa daan def formation ci médecins yi. Wax nañu ci li nga xam ne ay patients la yoo xam ne fa lañ doon fajoo, xëy xëy ñu leen mën a toog fi fajoo te waajaluñu leen fa ñu mën a demee faju ci. Bokk na ci argument bi gouvernement doon wax sax, dégg naa ñu naan li ëpp ci ñuy fajoo Dantec du waa département Dakar. Moo waxtaan ak ay médecins, ñu ne ma am na étude bu ñu def bu wane ni 60% ñiy fajoo Dantec waa département de Dakar la. Kon wax jooju taxawul. Wax nañu, wax nañu, wax nañu. Débat technique bi nag, man duma médecin, docteur Diallo Diop a ngi nii, moom a gën a xam yu mel noonu, te nañ ci dellu si bu ñu paree dajale li ñuy dajale yépp. Waaye damay wax ci li nga xam ne moo jëm ci droit, ci état ak ci administration. Gis ngeen Sénégal, li may ñaan Sénégal yi, def ma leçon de morale à personne, waaye li may ñaan Sénégalais yi mooy ñun ñëpp nañuy góorgóorlu di jàng xeex lu suñu yoon newul. Su ma nee lu suñu yoon newul nag, mooy loo xam ne du suñu intérêt personnel immédiat, parce que lu bëree bëri bëri ci Sénégalais yi, balaa ñuy mën a yëngu rek, mooy la ñuy def ci loraange dal na seen kaw. Mais tant que dalul seen kaw, les mêmes ñooy nekk di yuuxu, di xeex, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko, ñoom. Mais dafa mel ni li ci bëri du yëngal Sénégalais yi. Su ngeen gisee ma wax loolu nag, mooy gis ngeen anam yu mel nii dafa yàgg am fii. Moo tax man bi may nekk député à l'Assemblée nationale, dinaa leen liiral benn bataaxal boo xam ne dama ko bindoon, tontuwuñ ma ba léegi nag, ndax lii ma leen di woon di yëpp ay question écrite yu ma bindoon la may nekk député. Yenn yi tontu nañ ma ci, yenn yi tontooguñ ma ci. Te fan yi di ñëw dinaa commencer def ay live di delloo askan wi li nekk ci lii. Lii mi ngi ci pétrole bi.
Lële mi ngi ci phosphate Matam bi, leneen ngi ci barrage Affiniam bi, lii mi ngi ci usine de fabrique de farine de poisson yi. Amul secteur bu ñu bàyyi woon. Lii lépp ay question écrite la. Ba ci Caaroy 44, amul lu ñu bàyyi. Loolu moo newoon suñu taxawaay député, wala bokk na ci, ndax li bëri nit ñi 5 minutes de temps d'antenne bi ñu daan am lañ doon gis. Bii bi ma ko bindee, dama interpellé gouvernement bi, ne ko: ah, ñun de gis nañ ni am na ay suuf yoo xam ne état bi moo ko moom. Suuf yooyu amoon ay bâtiment yu ci nekk, ngeen xëy xëy jaay ko. Bokk na ci site bi nga xam ne moom fa la gare routière pompier ne woon, titre foncier 10 069 DK ak 10 376 DK. Ngeen xëy xëy daal koy jaay benn société marocaine bu tudd Adowa. Ba léegi foofu la mbiri ne furus. Ngeen jëlaat ay kër yoo xam ne état du Sénégal moo ko moom, SICAP tabax ko gannaaw Assemblée nationale, ngeen jël ko jaay ko ay politiciens ci ay prix yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ngeen jëlaat fu ñuy wax Terme Sud. Daaw daaw jéeg gis ngeen bi ñuy xeex fi, ñu jël ay pères de famille ci biir nawet bi, génne leen, sànni leen ci biti. Barthélémy Dias moo leen mujj héberger fii ci benn école bu nekk Mermoz. Defoon nañ fay conférence de presse, ànd ak ñoom xeex xeex bi. Ma interpellé ci gouvernement bi. TF 804 et 44 17 DG bi nga xam ne coopérative d'habitat Comico la ñu waxoon, mujj gi ñu ne dañ koy jox ay privé. Yii yëpp am na fi, waaye yemul ci loolu. Ñu jëlaat ay immeuble daal koy dem jox ay baux emphytéotique, mooy loué ko ay nit pour 99 ans. Te loi dafa ne ab immeuble bu état moom, munoo ko loué. Lu soo koy loué nit, délai yi c'est entre 18 ans, mooy 10 fan, 18 at ba 99 ans. Ci délai boobu nga ko mën a lu ba 50 ans du moins, muy 50 at. Mais munoo loué nit 99 ans. Loolu la loi da koo tere Sénégal. Ñoom ñu dem jël ay nit, dinaa leen citer immeuble yi. Te pourtant lii lépp biir ville la, wetu hôpital Le Dantec. Li tax bu Dantec gën a garaaw mooy impact bi mu am ci paj meeg ñoom seen. Mais yëpp am na ci yoo xam ne dafa am impact social. Boo ci boole nag impact bi mu am ci patrimoine état bi ñu jël di ko sa saax saaxee. Boo jëlee titre foncier 2863 DK, mooy immeuble Brière de l'Isle, defe naa ñëpp xam nañ ko fii. Ñu jël ko jox ko société bi ñuy wax Senegindia pour 99 ans. Nga jël titre foncier 26 83 DK, mi ngi à la rue Carnot, nga jël ko jox ko benn société bu tudd Sénégal Hotel Invest pour 99 ans. Nga jël titre foncier 54 21, mi ngi rue Kléber, nga jël ko jox ko société bi ñuy wax Sénégal Global Solution. Nga jël titre foncier 49 82, jël ko, moom tam mi ngi rue Hachimou Tall angle René Ndiaye, nga jox ko société bi ñuy wax Fleur Sassou. Enfin, immeuble bi nga xam ne moom fa la direction de l'élevage nekkoon également. Yooyu yëpp Macky Sall ak nguuram jël nañ ko, tay la ko, jox ko ay nit. Question écrite baa ngi ni, maa ngi ko bind 2020, nous sommes en 2022, j'ai pas encore reçu de réponse du gouvernement du Sénégal. Waxtaan nañ, waxoon nañ ci, waxaat ci publiquement. Te loi li mu wax, te foofu moom moo am solo. Man mënuma dugg ci considération technique yi, waaye xam naa ni tëj hôpital moom te waajaloo ko, am na ko proverbe bu naan boo tëjee hôpital ubbi nga ay bàmmeel. Tëj hôpital te waajaloo ko mooy ubbi nga ay bàmmeel à côté. Waaye li am solo mooy code du domaine de l'État bu 1976 dafa wax lu am solo. Dafa ne ab terrain bu état bi moom, bu dee am na ay tabax yu ci nekk, État bi mënu ko jaay lu dul Assemblée nationale moo voté loi. Déglu leen ma bu baax. Même su dee mur de clôture rek moo ci ne, état bi pour mu jaay ko, il faut mu dem Assemblée nationale, saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale voté une loi buy naan autorisé nañu ñu jaay immeuble bi. Lu ko may rek mënuñu koo jaay. Moo tax ñiy joxe te war ñoo joxe ja respecté wuñu yoon, dinañ ko layoo ak askanu Sénégal devant la justice. Waaye ñiy jënd ci anam boo xam ne respecté wu yoon, nañu xam ni ñu ngi jënd jaan ci pax, ndax dinañu xool déjà lan la ñu mën a def dans le cadre de l'Assemblée nationale. Suñu juriste yi dinañ ci liggéey. Waaye gën saagu du 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu. Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko, ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex. Ci loolu laa bëggoon daanelee, di gërëm ñëpp ci déglu bi, di leen sant. Dinañu tënk lépp ci nasaraan. Dinañu tënk.